Macha Allah, Tata Selbé, ñu wax na ci li nga xam ne mooy actualité. Nan nga gisee propos yi nga xamante ne ni Cheikh Ahmed Cissé génne na ko, teg ko ci l'islam? Nan nga ko gisee?
Waaw, mu nekk lu métti, lu ma naqari démb moom. Barki démb ci guddi dama mer, démb ma yendoo mer, sama dënn bi jóg, may naan ndox. Mu doon lu mu métti te da aw ma doole. Su ma amoon doole moom, wax dëgg Yàlla, kon démb Cheikh Ahmed Cissé du fanaan, waxuma Sénégal sax, waaye du fanaan fenn. Parce que wax na fi lu ne.
Dëgg la.
Nit ñi bàyyi ñu tëj ko fi kaso. Ñu yërëm ko, di ko ñaanal mu génn ba mu génn. Man saa yu ma laajaan ci Cheikh Ahmed Cissé, dama naan bëgg naa ko trop, parce que li muy woy laa ilaha illallah, saa yu ko woyee rek damay def chair de poule. Waaye nag bi yoon nag li mu wax dem ba ci kaamil bi Yàlla wàccel boppam, jógewul ci kenn lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Muy wax ay wax yu ñàkk teggin naan Yàlla amul ku ko yar, amul yarak. Yal na ma Yàlla musal sax ci maanaam wax ji ma ci jaaraat sax. Maa ngi jéggulu sama borom subhanahu wa taala. Dafa am nag loo xam ne dama ko seetlu Sénégal. Tariqa yëpp laay wax. Tey jii buñ tuddoon Cheikhul Khadim, murid yi danañ jóg ne lu tax ñu tudd Serigne Touba, dañ ci àttan lu ne. Buñ tuddoon Cheikh Ahmada Tijani, wala ñu tudd sëñ Babacar Sy wala Seydil Hadj Malick, Tijani dinañ taxaw ne lu tax ñuy wax sunu sëriñ dara. Buñ tuddoon ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Sénégal set laa ko waxee. Buñ ko tuddoon Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, buñ ko tuddoon Xaadir yëpp dinañ jóg ne lu tax ñuy wax Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Buñ tuddoon Maam Baye Niass radiyallahu anhu, maanaam waa Ñaseen yi dinañ taxaw ne li tax ñu tudd ko. Bu ñu tuddoon waa kër Maam Limaamul Mahdiyu, ñoom ñëpp dinañ jóg. Léegi Cheikh Ahmed Cissé dem ci Yàlla directement, ñëpp ne tekk. Xanaa Yàlla bindul Serigne Touba wala mu bind Seydil Hadj Malick, Cheikh Ahmed Tijani, bind Maam Limaamul Mahdiyu? Mais Cheikh Ahmed Cissé bi yoon li mu def dafa ëpp. Man nag damaa amul doole, ma waxaat ko encore, di ñaan président de la République mu yemale Cheikh Ahmed Cissé, ndax Cheikh Ahmed Cissé li muy def rek, wax dëgg Yàlla, ëpp na. Day def ay live di wax lu bon, te ay xale yu ndaw yu amagul boroom kër, xale yu ndaw di ko seetaan, muy wax loo xam ne kenn xamu ko. Gis nga fii Sénégal la ñu dàq def Ahmed Cissé ñoo fi nekk te ne tekk toog. Parce que yonent Ñu ko gën a vulgaire ñoo fi ne te ne tekk toog.
Nga bëgg a wax foofu.
Wax ju ñaaw ñëpp ko man, waaye nag dafa laal laalaake. Man day bëgguma sax dégg kenn sax kuy wax Yàlla nangam. Bëgguma ko man. Lu dul jéggulu Yàlla, wax loo xam ne bàkkaar yoo am yépp sunu boroom dalay jéggal. Man loolu laa gën a gis muy taxaw naan Yàlla amul yar, Yàlla nangam ak nangam nang ay Ahmed Cissé.
Mais gis nañ ne oustaz Matar Sarr, ñoom booloo nañu dem porter plainte. Gis nañ tamit génne nañ ko Jamra. Nan nga gisee loolu tamit?
Balaa ñu koy dugal Jamra laa wax seen buzz, ma ne leen kii ñu dugal Jamra dina toroxal Jamra. Billahi wallahi wa tallahi, seen buzz laa ko wax ci congaan. Ma ne leen man awma ci Ahmed Cissé confiance. Man Selbé Ndom, man maa leen ko wax, man wóoluwuma Ahmed Cissé mi nga xam ne nee nañ dañ ko utal carte de membre mu bokk Jamra.
Ne la moo tax wóoluwu ko woon?
Ahmed Cissé jarul dóor sa doom. Ahmed Cissé dafa mel ni dafa am lobby bu koy waxloo. Parce que boo xoolee Ahmed Cissé su waxee tey waxi nit, laa ilaha illallah, ba sa yaram bi génne chair de poule, bu subaa mu xas Yàlla wala mu ne nañ jël ay capote, lu kenn mësta wax fii ci Sénégal. Loolu Ahmed Cissé wax.
Musuma dégg doomu aadama ñemee taxaw ne maanaam kii bii jumaa yi nga xam ne allahu akbar, allahu akbar lañ fay wax, ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Wallahi alazim, musuma dégg ñu ne nañu jël ay capote dugg ci biir jumaa yi di ko fa servir. Mu doon loo xam ne man je comprends plus, man Sénégal, man je comprends plus. Te site internet balaa moo gën a am li ko neex ngay wax ay toj-toj mu di la jël.
Déet waay.
Non, c'est vrai, may nañ ko opportunité boo xam ne ci fii bu fekkonte ne ku mu wax ci sa site lam wax ci lu ñaaw nga dagg ko, dootoo ko jëlati, kon dootu amati fu mu waxee quand même. Mais c'est honteux. Billahi wallahi wa tallahi, ñun Sénégal ñoo gën a gëm Yàlla, ñoo gën a fonk Seydina Mohamed. Ndax maa ngi wax léegi allahu akbar, allahu akbar, ashhadu anna laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga tekki sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñun dañoo gëm Seydina Mohamed, suñu borom loolu la def. Man biñ may def ne dañ may def yóbbu voyage Italie, France, Espagne, dama ne dewuma. Bés bu may dugg avion ñu ne ma seet Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Wallahi alazim, loolu laa wax. Gis nga ko te loolu laa def. Ñun dañu bëgg Seydina Mohamed, kon waruñoo seetaan kenn kenn di taxaw di jàll yonent bi asimaak Yàlla mi ñu bind may ñu ñu mën a yëkkati suñu baaraam, mën a xàmmee suñuy weenu mel, mën laa xàmmee, mën a xool caméra, nga mën a tourner, mën a xippi, mën a xool. Waaye nañ ci jóg waaye vraiment.
Nan nga gisee tamit li nga xamante ne nii am na Maroc, foofu la ñu waroon njëkkee.
Abal ma sama verre yooyu, man ko fàtte sax.
Ñu leen di jaale, ah, loolu la ñu waroon.
Maroc lu fa xew? Ah waaw, tremblement de terre, waaw, dafa xew.
Am na fa ba touché yeneen pays.
Tremblement de terre dafa xew. Loolu la Yàlla dogal, loolu mbirum Yàlla la, du mbirum Selbé, du sa mbir, du mbiru keneen ak keneen. Non, non, suñu borom moo ko dogal. Moom suufam sii. Bu kenn dox ci suuf ba yaakaar ne suuf si mënta yëngu. Daa am lu koy conditionné, ndax suuf si boo duggee ba ci biir, nee naa leen Yàlla ci kaw asamaan si la dëkk, suuf si ndox rek moo nekk ci biir. Ñun ñoo ngi dox, waaye mën ngaa dox moom yàgg suuf si ubbeeku. Ah bien sûr, Yàlla Yàlla la rek, du keneen, du leen mën a liggéey, du leen mën a commandé, suñu borom subhanahu wa taala. Lu tax ñu naan boo demee géej, suufi géej bi day dund? Mooy suuf si day dund kay.
Dëgg la.
Suuf si daa am bakkan, mi ngi dund. Léegi nag ki nga xam ne moo ko bind, liy ubbi asamaan si, taw bi di ñëw ba mu jeex, mu tëjaat ko ba toogaat ay weer ubbiwaat ko. Li nga xam ne mooy def dënnu.
Dëgg la.
Li nga xam ne mooy def ay melax.
Gis nañ ne fan yi dënn yu bëri na trop.
Li nga xam ne moo indi jant bi teg ko ci kaw nga di ko gis, boo yéegee avion ngay ragal Yàlla. Kon man Selbé Ndom dama ne Yàlla la. Du ma ne keneen. Kenn ku ci nekk rek foo dee fa nga war a deewee.
Dëgg la.
Xëy na ña ca dem.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañuy def accident. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd seen kaw lal génn àddina. Am na ñoo xam ne maanaam dañuy lab ci ndox mi. Am na ñoo xam ne dañuy dee ci lakk. Kenn ku ci nekk rek fa la Yàlla wax ne fa ngay yem.
Dëgg la.
Fa ngay yem, loolu ñun mënuñ ci dara.
Ndeysaan.
Moom mooy conditionné.
Ndeysaan, macha Allah.
Di leen ñaanal Yàlla fa ñu jëm, gënal leen fi ñu jógee.
Amiin.
Yàlla may leen ñu xippee ci àjjana yu gën a kawe.
Amiin, amiin.
Waaw, man ndogalu Yàlla awma dara lu ma ciy wax. Sëriñ bu la wax ne diwa ko def, waxul dëgg.
Macha Allah.